Dexlo tey ji gan la ñu am ci technique bi, moo wutu Ablaye Diop, borom penco geeg RFM. Dafa tooyee ca làmb ya woon ca Kaffrine ak Kaolack. Ablaye, ñu koy masawu, di ko ziar bu baax, di leen gërëm ci ànd beeg RFM. Aliou Ba, jërëjëf, merci Yacine ci digital gi. Gërëm Salimata Aw Sekkeen bi, Salimata Aw Seck. Tey comme waxi lekk la ñuy wax ak yooyu, moo tax moo réalisé ak Mohamed Ali Mouba ci rédaction bi. Ak ñun ci jokko bi docteur Bintou Cheikh Seck. Docteur, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar, El Hadj Assane.
Di la gërëm. Bëccëgu tey gi lañu jagleel consommateurs yi, naam seen àq ak yelleef, waaye dama bëgg ñu daal di waxtaanee ci li ñuy jëfandikoo également, donte am na yeneen i produits, mais lekk gi tamit am na ci solo lool ci consommation boobu. Waaye te xool ban xeetu lekk, ndax bu ñu toppee njëg yi rek, naam poos yi demeewu ni, waaye li ëpp solo qualité, hygiène ci la. Ca boo xoolee li ëpp ci sunu ñàkk wér, li ñuy lekk moo nu ko jural, n'est-ce pas, voilà.
Dëgg la, damay wax souvent, man mii sama xam-xam ci wàllu diététique la, nutrition, maanaam lépp li nga xam ne doomu aadama noonu la war a doxalee lekkam ngir am wér-gu yaram. Te damay faral di wax ne en fait lekk sellal sa lekk dafay tax dépense bi ñoŋ, parce que ñu wax mooy nit ki dafa war a fexe ba wàññi dëwlin bi muy toggee. Maanaam yu naan wàññi yu nii nii, wàññi suukar bi ñuy dolli ci ñam yi. Maa ngi dégg ñuy jooytu fi suukar bu manqué. Waaye suukar mu manqué moo gën ci ñun.
Dëgg la.
Ndaxte suukar bi ñuy def ci suñu jus yi ak suñu café yi ak suñu ataaya yi moo ñuy feebar. Ñu ne aussi nit ki bëggee am wér-gu-yaram na fexe ba li muy dolli ci xorom, y compris bouillon cube yi, na ko wàññi bu baax a baax.
Yamale ko.
Na ko yemale. Te nag ñu ma dolli ci ni gis nga dañu xam nañu ci wàllu science, gëstu nañu ba gis ni doomu aadama gannaaw Yàlla liy guddal fanam, ak fu ñu xoolee facteur yëpp liy guddal fanam, ñaari mbir la, mooy lekkin bu sell ak tàggat yaramam, maanaam muy yëngatu.
Mu yëngatu.
Bon, yooyu yu am solo la.
Maintenant ñaar yëpp nag dafa jafe ci jamono, ndax jamono ak fi mu toll ñu bari yëngootunu, ndax moyens yi, woto yeeg climatiseurs yi, et cetera. Bu dee lekk it, gis nga industrie alimentaire yi nu songee askan wi. Nees mën a dem ba yemale googu ngay wax mu am éducation lay doon, naka la ñuy def ba xeex habitude alimentaire yu bon yi?
Gis nga fi mu nekk nii, je pense que pour kii pouvoir public yëpp ak société civile, ministère de la santé, ñëpp a war a jógandoo ngir sensibilisation boobu, éducation boobu ngay wax, maanaam yee nit ñi ci seen wàllu lekk, ndaxte industrie agroalimentaire bi nga xam ne ñëpp dañuy kontaan ñu gisee supermarché yi ubbi, ñu mën a dem defi seen course foofu, dem de duggi marché foofu, fekk yooyu ñoonu ñuy jaay moo gën a bon ci suñu wérgu yaram. Maanaam li gën ci ñun mooy ñu jël ci gàncax bi, jël ci suñu pepp yi, jël ci li nga xamante ne c'est naturel. Maanaam ki bëgg a am wérgu yaram, li ko war a gën a soxal mooy lépp li nga xam ne c'est naturel. Loolu moo gën ci ñun.
Lu naturel mooy li jógee ci tool yi rek, ñëw ci cin li, bañ a jaar ci usines yi, li ñuy soppar ñi.
Li Exactement, lu ñu soppani, li ñuy wax aliment transformé wala ultra transformé, nga xam ne boo jëlee boyet bi di liir lan la ñu dugal ci ñam bi, di nga gis liste bu gudd boo xamante ne boo ko liiree doo xam sax lan lañ ciy wax. Ci ngay xamee ni lii mooy li ñuy wax aliment ultra transformé boo xam ne baaxul ci suñu wér gu yaram. Léegi nag sensibilisation boobu mooy mbir mi, ndaxte xam nañu ni fii ak 2050 Sénégalais yi ni nar a faatu ci feebar. Feebar boobu mu leen nar a jot du infection, du benn infection, mais feebar yi jóge ci lekk bi la ak ñàkk yëngatu bi la, maanaam ñu koy wax maladie chronique, ay diabète ak ay hypertension, waaw kañ, maladie cardiaque.
Oui. Oui. Diabète, hypertension. Et foofu tam dafa am intérêt bu ci am ci industrie pharmaceutique yeeg yooyu, ñoom ak hôpital yi, bu nu sañoon gars yi dëkkee rek, waaw, garab yi nga xam ne à vie la, et cetera, et cetera.
Ci lu wér, surtout industrie pharmaceutique bi, ndaxte ñoom jàngoro bu ñu gis ñu ngi ut, ñu ngi gëstu ak doole ban doom moo ko nar a faj. Mais dañu ne fagaru moo gën faju, donc te fagaru boobu ci suñu lekk lay jaar.
Encore que ñoom fajuñu kenn, ah, fajuñu na, dañ lay kii rek, dañ maintien la rek ba keroog ngay wuy ji borom, Yàlla na yéex.
En tout cas bu fekkee ni maladie chronique la, nga xamante ne loo xam ne la du wér, loolu mooy sa giiru dund daal da ngay topp di jël ay garab, waaye nag na jaar la ci sellal daal.
Way way. Voilà. Oui. Fagaru bi moo gën, surtout ci dëkk yu mel ni sunu yos yi. Moo tax aussi il faut que ñu insister ci léegi ak it façon wu jàngale win wi également. Xam nga fii tamit pédagogie bi dafay des. Booy jàngal askan wu lu ëpp ca ñoom demuñu l'école, am na noo leen di jàngale. Sinon boo ñëwee jaay xam-xam bu rëy, y a une distance bu ngand seen diggante yéen ñaar.
Ci lu wér, en fait je pense que déjà ñaar la. Benn bi mooy dañu war a tàmbale ci école yi. Gis nga xale yi dañuy ñoom mën nañu dañuy capter information ñoo xamante ne mag du ko capter. Man xam naa ko parce que damay dem ci école yi di wax waxu sensibilisation diabète ak yooyu, ndaxte ay feebar la yoo xam ne boo nekkee ndaw lay commencé.
Boo nekkee mag lay fës, mais ci ndaw bi nga nekkee ndaw lay commencé. Ci xale yi damay gis ni dañuy xarañ ci yool, dañuy bëgg information boobu, bu ñu delloo seen kër wax ko seen waa kër, wax ko seen i waajur et cetera. Ci école yi la war a commencé.
Oui oui Dëgg la.
Bu xale yi nekkee xale. Beneen bi mooy ci communauté bi nga xam ne dañuy waxtaan, def ay causerie. Gis nga dañuy gis nañu organisation yi, bàjjenu gox yi fii, chef de quartier yi fii, kii yi ñu mu tudd ci mosquée yi, jumaa yi, yoo xamante ne nit ñi dañ fay dajaloo. Bëgg nañu information yi, mais buñ ko ñoom bu ñuy ut information, nit ñi lu ci bari ñi ci ko ñi mën a lire wala ñëpp ñu mënul lire, dañuy dem ci réseaux sociaux yi, ay vidéo ay nit yoo xamante ne seen xam-xam màccu ci wala am na lu ñuy jaay. Foofu la ñuy jëlee seen information.
Oui oui.
Wala ci télé yi sax dañuy gis ñoo xamante ne waruñoo waxtaanee waxu lekkin, ñu leen di invité ñuy wax.
Dëgg la.
Sensibilisation boobu dañ ko war a organiser ci communauté yi, ci école yi, évidemment ak ci média yi.
Oui oui. Il faut mu am benn xeetu police quoi, donte yombul nag ak nouvelle technologie yi, mais au moins un minimum de surveillance et de contrôle.
Tout à fait.
Oui oui.
War nañu, man gëm naa ne ku ñuy invité ci média au moins, parce que réseaux sociaux yi c'est beaucoup plus difficile à contrôler. War nañu déjà vérifier yow mii say qualification, lan moo tax yow nga mën a toog fii di wax ak askan bi, ndaxte responsabilité bu rëy la quand même di dégluloo nit loo xamante ne wérul.
Oui oui. Dëgg la. Dëgg la.
Donc c'est très important.
Moo tax souvent sax da ngay gis ay contradiction quoi, kii day wax lii, kay wax la ca des, yow mi bëgg a jël xam-xam doo xam ban moo ci bu wér, parce que effectivement ñaar ñi wax bokkunu xëy na fa nu jóge.
Tout à fait, parce que am nga dañuy fàtte ni alimentation, nutrition, wàllu science la. Maanaam lépp loo xamante ne dañ koy wax ñun ñuy nutritionniste, ñu ngi ko tënk ci ay études scientifiques yoo xamante ne du benn, du ñaar, du ñett, ay centaines de milliers d'études la yoo xam ne dañ koo jël, analyser ko, fara kii ko, càmbar ko ba noppi ba xam ne ni lii ak lii ak lii moo baax ci doomu aadama.
Oui oui.
Waaw, kenn du nekk rek toog di joxe moom xalaatu boppam.
Dëgg la.
Loolu baaxul.
Beneen bi mooy xëy na bu nu amoon seetlu xool suñu mag ñu njëkk ñëwoon ak na macha allah ni ñu wéree woon ak lañ daa lekk, nga gis léegi li xew, nga xam ni kon lu bees li xew moo fi indi lu xew ci kër ji daaw fa am gan gaaw ko fa indi.
Dëgg la en fait.
Ni ñuy lekkee rek la.
Suñu mag ñi comme ñoom amuñu woon supermarché. Ñoom lañuy bay, lañ daan lekk, la ñuy doon lu ñuy dolli ci seen ñam aussi ci jaww ji, ci nature bi lay jógee daal. Léegi ñu dellu daf ñuy delloo rek ci li ñu doon wax ci aliments transformés yu bari yi.
Oui oui.
Beneen bi mooy ne ñoom évidemment dañu daan yëngatu lu bëree bari. Boobu am na ku ma doon wax ni da nga daan gis nit mu jógee Yaraax dox ba centre ville.
Dëgg la.
Oto yi demeewul woon noonu ak yooyu.
Amuloon oto ak BRT ak TER.
Exactement. Et puis aussi xam nga publicité loo xamante ne lu am doole la.
Oui.
C'est-à-dire que ni xam nga industrie agroalimentaire bi ñu doon wax sànq nan ne moo ñuy yu bari li ñuy jaay moo ñuy feebar.
Oui oui.
Mais ñoom dañu am doole publicité parce que dañu bari xaalis.
Dëgg la.
Léegi nag ñun bu ñu bëggee sensibiliser ñun tamit santé, gouvernement ñi ci des, dañu war a ñoom tam bëgg sañ a investir ci sensibilisation boobu.
Oui oui, buuxante ak ñoom ci instruments yooyu ñuy utiliser pour dem fa feeñ am visibilité, d'autant plus que la publicité, bu ma ko sañee wax, parfois elle est mensongère.
Bu exactement. Elle est souvent mensongère.
Voilà.
Mën nga ko sañ a wax.
Mu ngoog. Est-ce que mënees na di def souvent aussi erreur bi ñuy def ñàkk gi vraiment expliqué wul yenn ñàkk doxalin gu baax ci wàllu lekk de, parce que boo gisee sax li gën a sell ci yaram moo gën a yomb ah.
Absolument, mooy li ma doon wax rek, boo wàññi diwlin, xam nga dina yokk dépense bi, nga wàññi xorom si ak bouillon cube yi ak saf-safal yooyu ñuy jaay, ñuy jéem a jaay, nga wàññi suukar si aussi, nga fexe ba suñu di consommer local, loolu lu am solo la. Ndaxte ay yooni yoon nit wax na ma, nee naa ko, nee naa de dañ xam nga dañu ne boo bëggee am wér gu yaram del faral di lekk lu ko gën a néew ñetti fruits ci bés bi. Boo waxee loolu am ku jóge fële ne ah man de fii dafa cher, mais moom mi ngi xalaat ay pomme ak orange ak yooyu ñoom seen.
Waaw.
Mais bu ñu xalaatee fii, nañ xalaat suñu fruits locaux yi, nañ xalaat suñu meññeef, nañ xalaat suñuy màdd, suñuy sëddéem, suñuy solom, suñuy uul, suñuy kóoni, yooyu yëpp ay fruits la de.
Suñu meññeef yi, meññeef yi. Dëgg la.
Te ñu bu ñu lekkee de saison li nga xamante ne mi ngi meññ ci saison bi ci localement, xam nga loolu mooy gën a yomb.
Oui oui.
Donc mooy moo tax rek mooy ma dellu si ci li ma waxoon, lekkin bu sell moo gën a yomb lekkin bu bon.
Dëgg la. Moo tax ma ànd ak yow ci li nga ne nañ ko ji ci xale yi ba pare, parce que dafa am complexe yoo xam ne bu la dabee pour ñu dindi ko sa mentalité yow moom xam naa boobu moytul da nga koy fanaane woo àll rek. Am na ñoo xam ne boo leen bettoon seen kër sax ñu daal di teg ceebu keccax, ceebu ñebbe wala ceeb mbaxalu saalum, dañuy am kersa. Waaw, parce que tubaab bi def na ci ñun complexe boo xam ne faaw rek ginaar gi teew.
Waaw, Yàlla yeesal man xam nga xawma naka la nit di sàggane ba sa doom du xam laaxu bisaab wala sa doom du xam cere muum.
Wala sa doom du xam ruy.
Mhm.
Xam nga am na ay waajur yu bari, ñoom dañuy dem ci supermarché yi jënd li ñuy wax céréales petit déjeuner yooyu nga xam ne c'est très cher, nekk ci boîte yooyu ak couleur yu bari ak évidemment la ca nekk kenn mënu ko bon.
Ouais. Mhm.
Mais ñoom loolu même dañuy xalaat ne loolu moo gën ci seen doom yi. Waaye jëlal seen doom jox leen ci rek meew, loolu jomb na, loolu moom gëm nañu daal loolu yëfu kaw kaw la.
Mhm. Mhm.
Loolu yëpp ci éducation bi la bokk.
C'est dommage.
C'est bien dommage.
Mhm. Ci péremption produit yi nag, parce que nit ñi aussi mooy li may wax rek, boo leen nee ndax xool nga li nga jënd, app bi wees naam déet, finalement dañ naan sax yow mi sa bopp yaay wax waxi dof.
Waaw, loolu évidemment am na solo parce que loolu ci ngir bañ a, parce que sax bu ñu nee bari na xorom, bari na suukar ak yooyu, feebar bi lu ci diir bu gudd lay egsi.
Mm. Mhm.
Mais bii nag moom, bu fekkee ne da nga jël consommer benn ñam boo xamante ne date de péremption bi passé na, maanaam ñam bi nee nañu bu passé date bi bul ko sànni ko, loolu évidemment mën na feebar ci saa si.
Mhm. Mhm.
Donc koo xamante ne mën na war na day doon poson, mën na nekk poson, du ñam yëpp, mais mën na nekk poson.
Day doon posen daal. Day doon posen. Mm. Mhm.
Am na boo xamante ne ñu bari xamuñu ko, ñuy jënd ay boîte, par exemple ay boîte légumes wala boîte tamaate, bu ku ci gis boîte bu noox rek, booy bon bàyyi ko foofu, parce que ça veut dire que ni li nekk ci biir mën na am doomu jàngoro boo xam ne mën na feebar waa kër gi yëpp.
Mhm. Ah, ok,
Loolu bu yomb la boo xam ne déjà mën nañ ko appliquer.
dëgg la. Mhm. Mhm. Foog ñu bàyyi xel li ñuy jël. Moo tax ma leen di tooñ léeg-léeg docteur yi daal, dama ragal dafa am complicité, parce que même lekk gu baax gi, il faut nga feebar pour dem hôpital pour ñu mën la jox lekk gu baax. Non, alors que ça devait être généralisé. Yow li ñu lay wax hôpital ak boo woppee ba toog ba ñu samp lay butéel fu ne ba nutritionniste bi teew, mais loolu da nga ko bu ñu ko doon def avant, en amont, kar mbiri. Waaw, pourquoi duñu ko jàngal nit ñi laata ñuy feebar?
Mais xam nga lu problème bi mooy
Lu may boo woppee ba ñu amatoo doole, ñu naan la saa yi boo génnee, boo demee bu lekkati li ah.
xam nga problème bi mooy ne am nutritionniste benn spécialité la.
Mhm.
Et médecin bi, ñu bari dañu gëm ne ni médecin yi xam nañu ni nit ñi war a lekkee.
Mhm.
Médecin xamul ko de forcément.
Mhm.
Médecin bu ko gëstuwul du ko xam, parce que boo demoon UCAD bi, médecin yi dinañ def seen formation ba mu jeex, duñu am benn cours nutrition.
Mhm. Oui. Mhm.
Amoon na ay temps mu am cours nutrition, bu ma juumul, c'était optionnel.
Oui. Mhm.
Moom pour wax la nag ni nit dina def formation médecine am ba génn, mais moom du xam naka la war a tegtalee nit ki ba mu lekk.
Mhm.
Li ñu war a def mooy hôpital boo gis ñu recruter ay nutritionnistes, ay diététiciens en fait.
Ñuy recruter. Mhm. Diététicien, oui.
Diététiciens yoo xamante ne ñoom ñooy nekk sax ca waañu hôpital ba, fa ñuy toggee sax ñoom déjà.
Mhm. Oui.
Mais balaa hôpital bi, ñu xam ne mooy sensibilisation boobu ñu doon wax.
Mm. Loolu laay wax ni ñu koy jàngale ci dëkk bi, télévision yi, lu ci mel ni RTS yaatu na fu muy dem ci gox yi, ñu dugal ay spot, parce que léeg-léeg ñu dugal ci ay et cetera.
Et puis ñu koy jàngale ci dëkk, exactement.
Xam nga ñun vraiment il faut aller vers l'essentiel avant, mais xëccoo beeg politique gi moo mëdd lépp ci réew mi.
C'est ça en fait, comme ni ñuy wax la, il faut une volonté politique en fait.
Waaw, vraiment c'est dommage.
Parce que ñun ñi nekk ay des professionnels de santé, suñu doolee am na fu mu yem.
Mhm. Mhm. Oui.
Gaa moom dañuy def ay sensibilisation, dañuy def ay association di jéem a dem ci nit yi ak yooyu, mais amuñu doole wu état ba nga xam ne dañuy am une politique transversale boo xam ne c'est partout daal.
Mhm.
Te loolu c'est ça qui nous manque.
Le commercial dafa am doole, maanaam xaalis bi daal moo tax am na ñoo xam ne ñoom nu ne la ñuy wutee. Ministère du commerce bien évidemment ay laboratoire am nañ ko di saytu mbir yeeg yooyu yi dugg ak yu dul dugg, waaye ba tey il faut ñu gën a yokk parlu gi rek di xanaa.
Absolument. Et puis ñu bàyyi aussi mentalité boobu di nit ñi xalaat ne ah, sénégalais yi daal ñoom dañoo dëgër bopp, boo leen waxee aussi duñu soppi seen ceeb yu niin yaak seen yi ak seen yële.
Mm. Mhm.
Loolu moom vraiment loolu moom kenn waru ko wax, parce que loolu moo dañu abandonné daal.
Oui, dëgg la, c'est vrai.
Man gis naa ay bu fekkoon ni loolu dëgg la, man dootuma def sama métier.
Mm. Dëgg la.
Gis naa ay yooni yoon ñoo xamante ne dañ jël jógee ci benn lekkin bu bon a bon a bon, egg non seulement sellal seen bopp, seen bos, mais sellal seen bosu njaboot yépp, ba noppi nag di sensibiliser ci ñi leen wër.
Mm. Oui, dëgg. Mhm. Oui.
Donc il faut pas abandonner.
C'est-à-dire bu ñu dugalee ci bopp nit ñi ne feebar li nu koy indil la ca ëpp mooy li ngay dugal sa biir bi. Xam nga bu ñu xamul cause yi, du ñu xam conséquences yi. Nit ñi dañuy ñëw rek tëb rek di faj nit ki, mais il faut que ñuy xam fa mbir mi di jógee dëgg.
Et puis aussi li ma bëggoon yokk ci loolu mooy ne ñu bari dañ defe ne que sellal sa lekk mooy maanaam bàyyi lekku Sénégal, dem di lekk ay lekku tubaab ak lekku France ak lekku feneen.
Mhm.
Loolu moom, loolu vraiment, loolu il faut ñu génne ko suñu bopp.
Mhm. Mhm.
Maanaam li may wax ci nasaraan, on peut manger parfaitement équilibré et parfaitement sénégalais et parfaitement local.
Mhm.
Maanaam nit ki Mën na sellal li muy lekk ci Sénégal. Man ñi ñëw di ma seet pour sellal seen lekk, il est bien évident que li ñuy lekk Sénégal la leen di tegtal, mais dañ koy sellal.
Oui.
Donc li ñuy am fii, li am ñu lépp li ñu soxla ci suñu wérgu, pour suñu wérgu yaram, am nañ ko fii.
Dëgg la.
Fruits ak légumes ak pepp yaak xeetu soow am nañ ko, am nañu ci li ñuy wax ni ci ndawal. Yooyu yëpp am nañ ko. Donc il faut que rek ñu jàngal ñu naka la ñuy boolee yooyu yëpp ngir am yemale bi pour am wér gu yaram.
Yamale gi. Équilibré un peu, waaw. Am na
Te en plus koor baa ngi ñëw, loolu moom beneen waxtaan la, mais nañu profité ci koor bi sellal.
Waaw, koor gi de. Mooy dernière question, mais l'avant dernière mooy ci wàllu lekk aussi. C'est que nag njawee nii, xam nga ku mel ni Kader mi ma janool, xale yi dama gis li ñuy lekk dafa bari. C'est-à-dire da ngay sonal sa estomac ca bët xam na lu bopp attan. Sénégal ni ñuy lekkee noonu, nga foog ni le nombre de dank ci benn biir, léeg-léeg nga teg ca ngàddu guro, naan litre ndox tëdd.
Loolu yëpp ci jàngal bi la, parce que ci formation sensibilisation, ndaxte xam nga ñun li ñuy woowee suur. Boo ne dama lekk ba suur, mooy dama lekk ba sa biir fees, ba nga xam ne tëdd rek a ci des.
Ba feesal fépp.
Waaw, te loolu jéggi na suur en fait. En fait bu ñu nee, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na da ngeen di bàyyi un tiers de l'estomac là pour ngelaw, pour air. Loolu mooy mu wér, science daf ko dëggal.
Dëgg la.
Maanaam boo lekkee da ngay lekk ba xalaat gis ne ni yow daal li doy na léegi. Am na sax lu des, bu la neexoon sax continuer, mais boo continuer woon mu ëpp, nga taxaw.
Voilà.
Loolu mooy suur. Donc loolu du ci jàngal bi la, te ku def loolu, ku doxal loolu, da ngay gis ne ni da ngay féex.
Ak yamale dafa baax. Dëgg la.
Doo añ ba pare tëdd dem nelaw yi, doo doo reer ba pare nga xam doo
Surtout le soir, guddi gi, surtout guddi gi boo lekkee lu oyof, waaw, di nelaw yi da ngay nelaw ba Yàlla jàmmal la.
bi day yem rek.
Waa ngi wax ci solo koor gi, ñu ngi jëm ci koor gi nii. Au delà de weeru koor, am na ñuy wax wàllu woor par intermittence. Ban nga ciy digle ci nit ki pour mu mun a, parce que oto xam nga boo ko dawalee ba lépp léppam fatt, huile bi dee, dañ naan nga dem def vidange. Waaw, nit tamit dafa war a def vidange de ah.
Dafa waaw, mais man woor par intermittence boobu, ñoo xam ne dañuy dëkk ci woor, loolu baaxul.
Ah.
Loolu kenn diglewu ko, ndaxte gis nañu ni ñuy def loolu di faral di woor, te ñu koy def pour maigrir wala leneen, da am na lu bari yu muy wàññi seen yaram.
Ah. Oui.
Dina wàññi seen masse musculaire, maanaam seen yàpp yaram day wàññeeku, seen masse osseuse, maanaam yax yi dañuy nooy, mën na affecté yeneen organe. Donc loolu baaxul. Waaye weeru koor moom, loolu moom lu baax ci wér gu yaram la, bu fekkee ni nit ki xam na nu muy wooree, nu muy dogee, et cetera.
Oui. Nu muy wooree, nu muy dogee, mooy mu xool tamit ba tey rek lekk gi ak boo ndogoo bañ rek dabu dafa ni trois repas yi la romb yëpp da nga ko bëgg a lekk ci benn ngoon gi.
C'est ça. Man loolu moom ñaari yëf rek laa ciy wax. Premièrement, xëdd am na solo bu baax a baax, mooy sa xëdd mooy ndekki rek ni nit ki di ndekkee.
Oui.
Te may wax ci xëdd boobu, kenn mënul lekk ba doo xiif ci bëccëg bi, te loolu amul sens, ndaxte dañuy woor, dañu war a xiif.
Ah, dëgg la. Oui.
Ensuite ci ndogu bi benn yoon rek la ñu war a lekk. Bu ku dog après reer, bu fekkee ne dañuy bàyyi ba naa si la doog a reer, li ci ëpp xëy na jël benn suppu légume lekk, xaar reer bi, reer benn reer, parce que suñu yaram bu fexee bu ñu xasee ba woor ci bés bi, moom benn ñam boobu rek lay xaar, parce que moom adapté wu na ci li ñu añul, adapté wu na ci loolu.
Oui.
Donc ku toog ci ndog ba pare bëri lekk ñaari yoon, ñetti yoon, boobu fekkee di nga indi sa bopp déjà di nga grossir, maanaam am yaram ci koor gi, te loolu vraiment doy na waar.
Oui. Waaw, loolu am di kuy woor di am yaram moom dafa rafetul sax, dañuy xam ni kii ab sekkeen la wala woor gàlle lay def.
Doy na waar, mais bari na de. Yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ. Léegi et puis aussi dina indi ay problème digestif yu bari, maanaam di nga gis ci koor gi ñu bari dañuy xërñeeñ, dañu seen biir yi di metti, seen di am ay gaz, du buñ tëddee duñu mën a nelaw, di am ay indigestion.
Oui.
Yooyu yëpp di koy indi mooy lekk bu bari bi.
Dëgg la.
Ouais.
Très bien, mais c'est important vraiment. Docteur, ñu ngi lay gërëm, xam naa da ngay dellu ci liggéey bi, mais kontaan nañ ci ànd beeg yow.
Waaw,
Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Bintou Cheikh Seck, jërëjëf.
jërëjëf, kontaan naa ci invitation bi. Ñu yendoog jàmm.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu àndoon mbokk yi ak docteur Bintou Cheikh Seck, diététicienne la, nutritionniste, doon indi leeral rek ci wàllu anami lekkin, waaye qualité bi da ci am solo ak it yamale gi. Loo gis rek ak yamale da caa baax, bu ko defee biir bi mën ko attan, ak it wàllu sellaay li ñuy jënd ci marché bi, ñu cey baxel. Bu ñu demee ci marché bi, lu ñu la tàllal rek nga jënd. Léeg-léeg nga jënd loo xamante ni waaw, ki koy jaay moom lu mu dugal ci poosam rek, waaye yéen i tamit àq la, surtout koor gi nu dëgmal. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Gërëm ko bu baax, gërëm Salimata Aw Seck.